Voilà Modou, ñu daal di jàll ci suñu deuxième actualité ci le président Diomaye, dem bi nga xam dem na ko fa nga xam ne rek moom mooy Thiès, inauguré nag ab statue Lat Dior, ñu dippee ko Lat Dior. Moom nag ki nga xam mooy Babacar Diop nekk maire ba nag la fa daal di àndaloon, waaye nag mu am benn mobilisation bu am solo boo xam ni ndaw yi Thiès génn nañ rek daal di tertu moom la président. Yëkkati dafa nag ay kaddu, ñu daal di dem rek daal di xoolandi boobu la inauguration.
Te di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne def nañu déplacement bii ngir dundalaat taarix ci réew mi. Tey Thiès am maire ànd ceeg conseil municipal am ak waa Thiès yëpp ñi nga xamante ne ñoo ko jox kóolute. Ñu jëmal lu mel ni lii ñu nekkoon tey di fësal, muy kenn ci doomu Sénégal ci bi Sénégal doone Sénégal ba tey. Ñu ko xeexal wone yoon ci mbañ ak ci yëkkati baat, yëkkati sax ngànnaay, joxe bakkan ngir taarixu Sénégal bañ a réer. Kon cër la ci ñun ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ànd nañ ci conseil municipal, waaye jiital ci le maire Babacar Diop. Di féliciter artistes yi, ndax mel na ni ñi ko fekkewul woon tey am nañu Lat Joor tey seen kanam. Mel na ni dégg nañ ko, mel na ñu gis nañu ko muy mer, gis ko mu pare xare joxe bakkanam ngir bañ. Di jaajëfal tamit artiste bi fi jaar muy Réma Diop. Lii artiste sénégalais yi di def ci gunge événement historique yu mel nii, di jar di leen jaral ak seen inspiration ñu dugg studio contextualiser manifestation bi pour ànd ceeg ñëpp ñi nga xamante ne ñoo koy dund. Day wone importance su culture ci li nga xamante ne moom la réew bu ne di jëlee départ pour dem jongalante di yeneen réew yépp, te bu ci paree ci loolu lay delluwaat. Ba taxoon ñuy naan culture boobu muy taarix, ku ko réere doo xam fan ngay dem, te boo demee ba gën a réer doo xam fan ngay delluwaat.
Voilà, merci beaucoup Modou Assane. Déglu nañ le président Diomaye li mu wax, solo si nga xam ni culture am na ko, statue bi ñu dippee ko Lat Diop, Lat Diop, Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Voilà, mu nekk loo xam ne lu am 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 solo la. Culture dafa nekk daal loo xam ne lu am solo la ak Baye Assane Mesere.
Waaw, jërëjëf Ndeya, am na solo. Bu fekkee ni kii di Babacar Diop moom defar ab monument sargal maamam, tuddee ko maamam, loolu dañ koy rafetlu, ndax nit ki amoo lu dul sa maam. Kon nag boo defalee lii sa maam, njëgal ko njiitum réew mi, ñu ñëw ñu inauguré ko, dañ la siy sargal.
Dëgg la.
Maamam su ma juumul tuddee nañ ko fa ab stade.
Lat Dior.
Stade Lat Dior.
Stade Lat Dior, effectivement.
Kon lii da ko see dolliwaat, tuddewaat ko monument. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla siggil na maamam.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sargal bu baax moom Babacar Diop si monument boobu mu defal.
Lii dafa am solo. Mais La Tribune tey daf ne 9 mois yi le président toogee ci bopp réew mi, mi ngi fi soog a inauguré lenn loo xam ne mën nañ cee teg loxo, muy monument bi, statue bi.
Waaw, dañoo juum. Président bi tegagu fii xeer bay inauguré. Tegagut xeer.
Ah, tegagul.
De tegagut xeer. Babacar Diop moom moo ko fa def, maire bu Kees.
Kon dañoo juum.
Ñu woo ko mu ñëw inauguré ko. Mais président Diomaye defu ko fa.
Kon La Tribune daa juum.
Waaw, dafa juum. Il faut mu gëstu ba xam mbir mi nan la demee.
Ok.
Waaw, Lat Dior, Babacar Diop maire bu Kees moo ko fa def. Président Bassirou Diomaye Faye ñëw inauguré ko. Waaw, président Bassirou Diomaye nag ñu ngi koy ñaan buy tegi xeer na koy teg ci régions yi, ci kaw kaw gi.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw, Dakar daal na ko bàyyi mu noyyi, na ko bàyyi mu féex nii mu ko mel nii. Xanaa sécurité rek, Dakar daal sécurité rek lañ ko fi def loo. Mais à part sécurité, ñu ngi koy ñaan mu dem ci kaw gi, xool tëli yi war a dugg ci kaw gi, xool poste de santé yi war a am ci kaw gi, xool forage yi war a am ci kaw gi, xool it càmm ga nga xamante ni ma ngi fay am, ñiy xeex ak baykat yi. Bët bu seen nga gis mbaggum baykat mu wàcc, ñooy dañ koo gor wala taalu baykat, naafu baykat, coow yooyu di am, mu fexe ko régler ba lu am. Bu ko defee daal loolu moom ñu ngi koy ñaan 5 ans yi yëpp na ko dugal ci loolu. Bu ko defee deuxième mandat bi nag ñu doog a xool. Mais tegloo wuñ ko fi ay xeer fii ci Dakar daal.
Lan la jublu ci ba muy wax lii nii, Assane? Lan nga jàpp ne ci loolu mooy jubluwaay bi?
Waaw, xaj na dafa yaakaar rek ni président Bassirou Diomaye Faye moo dem teg xeer wa, defarlu ko ba mu àgg, mu dem inauguré ko. Xaj na loolu la yaakaaroon. Mais su gëstu woon dana xam ne maire bi di Babacar Diop moo ko def.
Wala bu ñëwoon laaj la.
Waaw, bu ma laajoon it dinaa ko wax, mais nag xaj na juumut, dañuy mi ngi doog a fekke lu ñu inauguré, du loolu la wax.
Ah.
Tient sa première inauguration la wax de. Inauguration.
Waaw, inauguré fekkee lu ñuy lu muy inauguré, waaw, loolu baax na. Comme ça bi mu toogee léegi mi ngi doog a dem, mi ngi doog a dem fu ñuy inauguré dara mu inauguré.
Ndax mi ngi nii Diomaye tient sa première inauguration, un monument à Thiès.
Mu ni lan?
Diomaye maanaam mi ngi soog a inauguré.
Mi ngi doog a inauguré kees. Waaw, loolu dëgg la, moo ko inauguré. Waaw, waaye nag doonul lu mu fa def. Waaw, kon mën naa am juumut si dégg-déggin, si beneen dégg-déggin nag mën naa am daa juum.
Mën naa am daa juum, mën naa am juumul.
Waaw, si déggin yi rek, ça ne pas si déggin yi. Joxe hélas.
Voilà. Ça nan nga jàngati kàddu yi nga xam ni le président yëkkati na ko jëmale ko ci culture, solo si nga xam ne am na ko ak la nga xam ne moom Babacar Diop def na ko ca Thiès, daal di dippee ab monument ki nga xam ne rek moom mooy Lat Dior.
Waaw, xam nga Assane moom, boo jëlee ay waxi démbam ak waxi tayam.
Baadu day wuute lool.
Boo ko tegee ci pénc bi léeg-léeg doo xam ban Assane nga toogal, parce que man dafa mel ni dafa am ay Assane yu différent yoo xam ni pareen saay moom la ñuy toogal quoi. Parce que Assane moom waxoon ne ma fële ca Touba commencé nañoo teg xeer wa. Moom mi moo jëw Touba, moo ñëw, moom mi moo ko fi wax fii ci émission.
Waaw.
Waaw, wax ba mu ne président teg.
Non, non, ma ne ko si région yi.
Waaw.
Nee naa ko na dem si région yi teg Touba, si région yi la.
Waaw déet, waaw déet, daga de.
Non, Assane.
Daga de, daga de, daga de, daga de, tegu ko fi benn xeer.
Teg nañuy xeer. Teg na, teg na bu dee Touba yooyu kay teg
Da nga tegu ko fi xeer te buy teg xeer dem ca région yi.
Non, teg nañu foofu laa.
Assane, loolu nga.
Ndànk rek.
C'est que rek ñun rek vraiment nag pare saa yi man du ma xam ban Assane laa toogal.
Il faut ngeen Assane bi nga gis nga gis. Waaw, région yi laa ko tere mu région yi mën naa teg xeer si région yi kay.
Ba doon bi wëlbati ko waat daal di de waxaat léegi de. Buy teg nag na teg ca région kon wax ko de ba
Na teg ca région yi, maanaam
Teg na si région yi.
lii baa ngay loolu lii ak lii di ma expliquer donc c'est vraiment.
Waaw, région yi kay Waaw, région yi liggéey bi commencé na.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ko si encouragé.
Alhamdulilah.
Moom nag du daanu.
Waaw, loolu nga waroon a wax nag.
Waaw, maa ngi koy encouragé si région yi.
Waaw.
Waaw. Moom si monument maamu Babacar Diop la laaj.
Léegi bu ñu ñëwee, xam nga xam nga Boo dégloo journal bi, façon bi mu waxee.
Assane, la nga mën a ba taxawaat. Waaw, la tribune.
Maanaam li mu ci jublu mooy li Assane xam na ko, mais dafa jublu pour saboter. Joxewut xibaar quoi, maanaam dafa jub pour saboter. Loolu nag mooy wane prensa yi ñenn ñi ñuy tuddee ne ay intellectuel lañ, jàng nañu kii, xamuñu. Maanaam ignorance lay wane. Parce que le fait que lu mel nii mu ci wax, mu ciy bindee noo xam ni sabotage la ci jublu, day wane ñàkk xamam.
Moom toogee ba léegi benn monument la fi
Waaw, non, c'est que day wane ñàkk xam, maanaam saboter la ci jublu quoi, maanaam. Moom boo seetee ni nga xam noonu la titré yëf yi, maanaam sabotage la ci jublu, mais sabotage boobu day firndeel ñàkk xamam.
Moom lay gën a
Parce que bu xamoon dina xam ni nit bu xamut mooy kan. Pour mu def dara day daal dee jafe. Am na nit ñoo xamante ni bi Assane jël nañ fii seeni maam yóbbu bitim réew. Mais seeni sët a ngi wër ba léegi ñoom ñooy ñan. Liñ ci perdre ci temps, liñ ci ñàkk ci alal pour xam ñoom ana ñooy ñan.
Bari na.
Comprendre maanaam lii ñu teg, boo gisee ne maamu, xam nga da nga gis ni maamu Babacar Diop noonu nga ko orienté yow it.
Waaw.
Waaw.
Ne Babacar Diop maamam la.
Maamam la defaral jabulise.
Déedéet, sunu maam la.
Waaw, damay jabulise waa.
Comprendre nga, xam naa ne da ngay diaboliser, xam naa ne da ngay diaboliser quoi.
Te muy insister naan suñu maamam, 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 maamam yow.
Xam naa ne da ngay diaboliser kay.
Naan maamam.
Xam naa ne da ngay diaboliser kay, comprendre. Gis nga, nit dafa war a jéem a xam boppam, xam ni am na lu bari loo xamante ni bii tey ñu ngi koy wër di tudd yi ay jàmbaar, mais dañ ñoo desee jàngal suñuy ñoñ ñooy ñan.
Suñuy ñooñ, wallaay ndeysaan.
Comprendre nga, maanaam nit dafa war a daw xool ay ñoom. Gis nga, ñun Sénégal Yàlla dimbali nañu nag ci benn côté, mooy ci wàllu diine. Xam nañ suñuy ñoñ. Moo tax ñu naqaree këf. Parce que boo ñëwee fii ci Sénégal, ci li nga xamante ni bii mooy wàll kii, di nga dégg ñu ne la Serigne Touba ngi nii, maam El Hadj Malick ngi nii, maam Abdoulaye Niass a ngi nii, Seydina Limamou ngi nii. Comprendre nga, ñu am ay référence ci wàllu diine. Comprendre nga, loolu moo tax ndaw ñi naqaree fëkk. Am na yu bari yoo xam ne boo ko déggut ci suñu dëkk yi, xam nga lan moo tax? Parce que këru diine yi Yi nga xamante ni bi ndaw ñi am nañ lu leen occupé, xam nañ seen bopp ñooy ñan. Moo tax am na yu bari yoo xam ne bii nit mun leen cee këf di leen ci fëkk. Boo demee ci yenn dëkk yi nga xamante ni benn ñaar ñu naan jihadiste yaa ngi fa, kii yaa ngi fa ak loolu. C'est parce que dañu amut loolu. Ñun tey boo nee bërët ñu ne la nii, ñu ne la diw mooy sa kilifa. Kii mooy diw. Kii mooy kii, moo lay tere nga ba moo lay kii ak loolu, comprendre. Looloo tax yenn yi doo mën a def yenn yi. Moo tax ñu ne la kilifa diine yi, li ñuy régler ci dëkk bi, c'est extraordinaire. Am na ndaw ñoo xamante ni bi tey bu leen kilifa diine yi kii wutoon mën nañu ko. Dama gis rébellion bi nga xamante ni bi mi ngi am fële ca Syrie. Jihadiste rébellion ya fa nekkoon nag yooyu. Nga gis ni am na ay français yu bari yoo xamante ni bi bokk nañ ca. Maanaam booy français yu bari yoo xamante ni bokk nañ ca. Xam nga tey pour boo déggee ab sénégalais boo xamante ni pour ñu mën a recruter ab sénégalais ñu demee noonu du yomb. Parce que li tax du yomb mooy sénégalais yi ñu ci bari xam nañ ñooy kan, xam nañ li leen war ak li leen warul.
Effectivement.
Te loolu nga xam ne moom lañ am fii, bu ñu demee ci dëkk yi dañ koy waneet, fierté la ci ñoom. Léeg-léeg nga gis ñuy def ay kuréel di jàng.
Waay waay.
Comprendre, di def ay daayira.
Dëgg la.
Comprendre nga, ba ñooñu sax léeg-léeg sax ñoom ñuy xëccaat yeneen nit di leen dugal ci li nga xamante ni bii mooy li ñu doon.
Te mu nekk lu am
Loolu xam sa bopp moo koy maye. Nga xam yaay kan, xam say valeur, xam sa bopp.
Xam fi nga jóge.
Loolu moo tax ñu ne la culture dafa am solo ci nit ki. Boo xamut yow yaay kan, lu la këf day yomb. Moo tax lii nga xamante ni bi moom la kii def. Lenn la aussi président dem jëmmal ko. C'est très important dem bi nga xamante bi dem na jëmmal ko.
Lu am solo.
Parce que dem bi dana tax ñu xam ni ñii kat li ñuy woote ña nga ca.
Ña nga ca.
Comprendre nga? Parce que li ñuy woote ña nga ca. Wane seen bopp. Wane ñi ñoom li ñu gëm mooy seen, parce que jamono ji ñu toll nii ku ne xam na ni Sénégal dafa jëlaat ay mbiram En main.
En main.
Comprendre nga? Nekkatut loo xamante ni bii tey day nangu nit di ko wax naan ko yëf yi nii la ak yëf yi nële la. Maanaam continuité la rek. Bu lu caara yi 44 gi ñu fi def bërki Dembo Njaay mu ñëwaat lii nekk ni Daf lay wan ne la képp koo xamante ni ki sunu magum démb nga woon, danañ gën a revisiter waat say mbir.
Lat Joor.
Te it lii lenn la ci loo xamante ni bi tamit luy wane ni xam nga wax nañ pour jàngal sunu doom yeeg sunu sët yeeg et cetera. Li nga xamante ni bi ñoom ñooy ñan dëggantaan. Pas que ni ñu jël ko comme ni ko tubaab bi jàngalee. Mais dëggantaan ñun ñooy ñan. Loolu c'est très important ci am réew, parce que réew bu bëggee dem ci nii lay sukkandiku.
Te lii sax dafay tax yeneen maire yi tamit def comme Babacar Diop.
Ah oui.
Jëmmal li nga xam ne moom mooy suñu maam yi.
fii la fi gis fii lañ fi gis Ousmane Sonko dem fële dindi mbedd ya tuddee ko ña nga xam ne ñooy héros africain yi.
waaw
Héros africain yi di leen tuddee ay mbedd. Ñoom Macky Sall lànk ne lii du fi am. Teppiwaat ko ne lii kenn du ko fi
Lii du fi amee.
Kenn du ko fi defee.
Comprendre. Loolu moo lay wan différence su ñi fi jóge ak ñii fi ne.
Voilà, mu nekk lu am solo.